Ah mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, dimanche 9 février ci Arène nationale, Dieye Production moo ñu fa woo, ndaanaan war a ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex yi. Mbokk yi, sept grands combats la ñu Dieye Production andil ak trois combats préliminaires yu doy waar. Grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi. Drapeau Fadel bu Dakar Buzz, Fadel social. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible. Boobu nag mooy drapeau Lirou Diane, monument Guédiawaye, doomu ndeyu Jéy Seen. Daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg. Drapeau Momo, le jeune animateur de Zik FM. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kayre. Doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo. Ahmed Lagrose jàkkaarloo fa ak Sokh 2. Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar. Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger. Jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda. État jàkkaarloo fa ak Boy Casa. Mbokk yi, loolu la ñu Dieye Production andil ci bésu le 9 février ci Arène nationale. Entrée supporter ba mu ne 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico, King Boisson, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci Arène nationale. Ku xam Dieye Production xam ko ci événementiel, waaye xam ko ci combat yu neex.
Ayca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Baye Fall baa ngi leen di siyaare. Ayca Baye Fall baa ngi leen di kontaane bu baax a baax. Ayca mbokk yi seenaan Sen Lutte TV, woy leen ngeen di abonné gars yi ci Sen Lutte TV la. Ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Maam Cheikh bi nga xam ne nii lépp lu nice rek moom la, maa ngi koy kontaane bu baax. Lamine ñëwit ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Liggéey bu nice bi ngeen di gis yëpp ñoom la. Badou Mbaye mooy téye micro bi di wax rek, waaye gars yi ñoom ñoo koy defar ba mu baax. Waaye mbokk yi nag, comme ni ñu koy waxee saa su nekk rek, actualité la ñuy topp. Fépp foo xam ne actualité am na fa ci làmb, dañ fay dem. Làmb nag dafa am lu mu baaxoo, mooy ñi nga xam ne nii ay ndaanaan lañu ci biir làmb, ñi nga xam ne ñoom ñoo war a wax ci biir làmb, ñi nga xam ne ni Yàlla dénk na leen xam-xam ci biir làmb, ñooñu ñoo war a wax. Suñu mission nag mooy fu waay nekk te am xam-xam ci làmb, ñu fekk waxtaan ak yow ci làmb. Mbokk yi nag, fii ma ñëw maa ngi fiy bëgg a miin, muy Tëngéej. Boo gisee géej gi sama ginnaaw, ngeen xam dama seet si koo xam ne nii ndaanaan la ci làmb, muy performant. Du man sax man maa ko réclamé, mais auditeurs yi nga xam wala auditrices yi nga xam ne ñoom ñooy si daan, ñoom ñoo koy réclamé. Ñu ne Père Lo dafa war di wax toujours ci làmb. Loolu nag moo waral bëgg nañ seen bu nekk rek ñu fekk fi mu nekk waxtaan ak moom ci làmb. Waaye mbokk yi nag, dañuy waxtaan ci actualité. Lac de Guiers numéro 2, Ada Fass taxaw na. Gis ngeen face to face yi nga xam moom moo ci am diggante Bombardier ak Jackson taxaw na. Gis ngeen face to face bi nga xam ne moom moo ci am. Loolu nag lañ fas yéene waxtaan ak moom, mu faram fàccal ñu combat Ada Fass ak Lac de Guiers, ndax xam na Lac de Guiers bu baax, xam na Ada Fass bu baax, xam na Bombardier, xam na Jackson. Li may tàmbalee nag mooy nuyu ko, jox ko wàccuwaayam bu baax, bàyyi ko mu ñëw ci làmb. Père, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Badou, maa ngi lay fay, di fay ñi nga àndal, di fay Sénégal gépp, di ñaan Yàlla di def ak émission yow, émission boo xam ne ku nekk dina ci mën a gis liñ ci wax. Di la ñaanal fan wu gudd, di ko ñaanal ñi ngeen àndal, yal na Yàlla defal leen jàmm. Boo bëggee dugg ci ndox, da ngay jaar ci buntu ndox ma ba mën a dem ci biir géej. Yàlla na télévision bi nekk télévision bu mag, mën na ko doon, parce que volonté rek moo koy joxe. Tey ko dim ku wut volonté, loo ci bëgg Yàlla defal la ko. Kon Yàlla nañu Yàlla defal sutura.
Amiin. Jërëjëf, jërëjëf, loolu am na solo. Père Dieye, Père Dieye nag foog nga ñëw, foog nga ñëw, yaa forma yaa Père Lo. Waaw, mooy loolu quoi. Mais Père, actualité la ñuy waxtaanee. Ada Fass ak Lac de Guiers numéro 2 taxaw na. Gannaaw bu ñu face to face fa la nga xam ne moom mooy Côte d'Ivoire, gis nga la fa xewoon, muy buuxante am fa. Ñu ñëwaat defaat beneen face to face fi nga xam ne nii moom mooy ci Dakar, ko ci RTS. Mu nekk nag combat boo xam ne nii coow li bari na ci loolu, ndax différent de âge bi ak différent de poids bi. Lac de Guiers numéro 2 ni mu toll ak Ada Fass ni mu toll. Tey Ada nag moom moo liggéey ba ñëw war daje ki nga xam moom mooy Lac de Guiers numéro 2. Lac de Guiers numéro 2 nag, xam nga ne mooy mbër mi gën a naqaree bëreel ci làmb. Père, lan la may wax ci combat Ada Fass ak Lac de Guiers numéro 2?
Waaw, ñu wax la ci li ñu xam rek, lu nit mën a jariñoo. Ada Fass xale la. Pour man sax, sama xalaat ci làmb, war na mën a bëreeg moom. Xam naa nag jafe-jafe yi Lac de Guiers ne woon moo tax sax ñu combat bi taxaw. Mais Ada Fass ku mu mënul daal ci làmb, parce que làmb xale koy def, xale mooy def làmb, xale bu ñime nag.
Ah, kon Père, gëm nga ni Ada Fass war na mën a daan Lac de Guiers numéro 2?
Bu ko mënul woon daan, duñ leen boole. Mbër bu ma dee 80 kilos, ku mu mën la daan rek daf ko ragal. Mbër bu matee 80 kilos, ku mu mënul daan daf ko ragal. Ada, Lac de Guiers nag naqari naa bëreel, mais mbër mu mën a bëree moo gën a neex a daan mbër mu naqaree bëree, parce que Lac de Guiers danaan dooma daan, dooma daan nag boo koy def Li ngay daan du bari. Dooma daan dinaa la daan moo gën a jafe, moo gën a yomb dooma daan, ndax boo ma dooma daan bu amee rek da ngay téye sa bopp. Te Lac de Guiers fi ko mbër di song yegg fa war ko mën a daan, foog nga laal ca tànk ya. Ñi bëre ak ñoom ñëpp si kaw lañ koy song, te gàttul te néewul doole. Moo tax bu la solee ñaar rek boo ñëwee ba lay jàpp, am na réflexe boo xam ne boo ñëw rek daf lay jàpp. Mais ku àgg sa tànk yi suuf rek daan ko. Àgg sa tànk yi mooy problème bi, waaye ku ca àgg daan ko. Ada Fass nag xaw ma mën na caa yegg wala mënu caa yegg. Combat yi mu waneegul bëreegul ak mbër mu mel na Lac de Guiers. Ma Lac de Guiers nag kooku ne dama lay daan far force ñaare day téye boppam. Téye boppam boobu nag moo ko retardé ci làmb ba xaalis bi mu war a am ci làmb amu ko ci. Ndax làmb daan ak daanu ñoo ànd. Da ngay liggéey ba daanu ñu tàccu la bala yàgg nga amat combat. Waaw, bu fekkee ne yow da nga ne doo daanu, kon bu mbër bu ñenn ñi téye seen bopp comme ñoom, yow it doo daan. Ada Fass daal bu ko bëggee daan dafay egg si tànki Lac de Guiers, ba fa eggulee du ko daan. Te dafay kay ñime nag.
Waaye tànk yegg fa moo jafe.
Looloo tax moo tax man la nag yegg ca moo jafe, mais ki cay yegg daf ko koy imposer. Lac de Guiers mbër la moo xamante ni néewul doole comme ni ma la wax, neexul deret aussi ci làmb, borom jom la aussi ci làmb, bëggul diw daan na ma. Waaye moom mën na gis nga combat mi ci ëpp yëpp c'est avertissement lay jeexee, parce que ñi ko war a daan du ñu yegg si tànk yi, tànk yi moo neexee yegg. Bo Ada Fass nag nee na xam na fay yi, dina ko prouver. Sénégal mu di ko seetlu rek, di ko taxaw di ko seet, mais su ñemewul lu metti du yegg si tànk yi. Man maa la ko man bu yeggul ñemewul lu metti, wax na ci jàkkaarloo yomb na, ma jëf ko ci géew ba moo jafe. Jëf ko ci géew.
Métti mooy c'est-à-dire mooy jël coup.
Jël coup xeex ak moom, jël coup jëli ko. Moom mbër la moo xamante ni dafay li mbër yi ba lébu yi di wax ni ñun lébu yi dañuy wax ni kii day caru, maanaam mbër la moo xam day téye boppam. Waaw, mbër nag macha Allah bu tollee ne moom téye boppam, boo ko bëggee force du yomb de, du yomb de.
Waaw, mais père, damay dégg ngay mooy Ada Fass mooy Lac de Guiers numéro 2, ku àgg si tànk yi am nga mille chance. Lu tax père wax loolu?
Dama xam ne ñii nga xam mas nañu kaa daan yëpp, Eumeu Sène mi ni moo ko daan si tànk yi la ko daanee. Ko te ñi mu àggal ñëpp kenn daanu ko ba tey ba tëral ko suuf.
Te da nga gis ne moom daa foorul tànk.
Dafa foor, non, dafay bañ ku yegg si tànk yi, ba kanam lay teg si tànk yi. Waaye ku mën a fexe ba egg si tànk yi rek daan ko. Problème nag mooy yegg si tànk yi mooy leen.
Mais moom lu tax muy bañ gaay àgg si tànk yi?
Parce que bu ñu fa yeggee day daanu. Du mboot, du caxabal, du wéyale. Mbërëm dafa am mbër, Badou dafa am mbërëm loxo, am mbërëm tànk, am na mbër moo xam song rek la man. Mbër yi complet barewul de. Si Sénégal ñi complet woon nga xam leen, mu ngi ci Moustapha Gueye mbër mu complet la, Yékini mbër mu complet la, Balla Gaye 2 numéro 2 génération bi ñuy def nii moo ci gën a complet, parce que mën na mboot, mën na caxabal, mën na lépp.
Day bëri loxo, day bëri tànk.
Day bëri loxo, day bëri tànk. Mais mbër yi nga xam dañuy bëri loxo, yi bëri tànk, ñëpp ñi bëri tànk, ñi bëri loxo moo ci ëpp. Sa lamba yi ñi bëri loxo ci ëpp, mais ñi bëri tànk barew ci. Très rare nga gis kuy padd. Di nga gis padd moo xam ne borom da koy yóotoo. Padd dañ koy jëli, da ngay téye ba mu dëgër nga padd. Boo paddee mu am doole. Mais li ma la bëgg a wax di la ko xamal, Sénégal gépp di ko seetaan, combat baa ngi ñëw. Lac de Guiers Ada Fass, lu coow li bare bu eggul sa biir du ci am li ko neex.
Lu am sens.
Déedéet. Te ba tey Ada Fass demagul si docteur yi ñu faj ko. Pour nga nekk champion da ngay dem si docteur yi ñu lay faj, nga dellu si waat ci làmb ci. Génération bu génération li mu war a def Ada Fass ba egg si tànk yi Lac de Guiers numéro 2, liggéey bu métti la moo koy entraîneur am. Parce que man bi may bëree dëgg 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 dëgg, boo nekkee mbër moo xamante ni da nga ne xale song, dama lay jege, du ma bañ nga dóor ma. Sa loxo buy jóg rek may juyee ak yow, te bu ma juyee yow bu ma yeggee dinaa am li ma bëgg, parce que dinaa ko entraîné ba xam ne lii rek la moom moo ci mën a génne.
Ndeysaan gars yi, xam ngeen ni père xam-xam lay wax. Waaye père, li waral coow li nag ci combat bi mooy différence de poids bi. Combat bi dafa taxaw, ma dégg ci amateur yu bëree bëri ñu ne Ada Fass amul benn sens par rapport ak ni mu toll ak Lac de Guiers 2 ni mu toll, mooy moo ko ëpp bëri, moo ko sut.
Moo ko ëpp, moo ko sut, mais booy daanu cuune ngay doon. Bés booy daanu ci làmb cuune ngay doon. Lac de Guiers bu mu ko xeeb, Ada Fass bu dama la góor bu ma teg 80 kilos comme mënul daan amul, parce que Yàlla bu la mayee doo ñàkk. Yàlla bu la mayee doo ñàkk. Kon ñi ne Ada Fass amuñu sens, Loolu dafay gën a motiver Ada Fass. Pour nga nekk champion, dañu naan mën noo ko. Soo ko mënulee nag, boo ko defee rek nekk champion. Waaye xamoon nañ ko la Ada Fass bu mu dem ci làmb yóbbu comme mbër yi bëre Lac de Guiers, ni ñuy bëre bi jeexee du neex amateur yi. Na def li ko war ci làmb ji, bu ko Lac de Guiers daane du ko wàññi dara. Mais pour mu daan ko mooy problème. Moom Ada Fass, pour mu daan ko mooy problème. Lac de Guiers ragalul de, ragalul xeex, ragalul contact, néewul doole te du forcer boppam. Kon yow mi nga xamante ni yaay mbër mu ndaw, ñu laaj la, ñu laaj nga laaj ñu jox la ko, yaa war a prouver. Parce que Lac de Guiers Sénégal bi xam nañ ni moom day taxaw, day taxaw mu naan dooma daan, dooma daan nag bu amee presque duma la daan mën na seen dem.
Père, lan la Lac de Guiers numéro 2 war a wane ci combat bi?
Li mu doon bëre yëpp mu wan ko wan li ma doon bëre mayu ma dara. Wuti dafa war a daan Ada Fass, dafa waroon daan Siteu ci géew bi. Am na daan yoo xamante ni Badou du daan. Ndaanaan bu mel ne Lac de Guiers ay yëkkati loxo avertissement, loolu waru, loolu du daan. Parce que ay nattangoom yëpp dañu daan mbëri si digg géew bi. Kon yëkkati ay loxo ay avertissement du daan. Du tax nga am avertissement, du am supporter yi, du tax ñu kontaan ci yow. Pour ñu kontaan ci yow da ngay daan. Ndaanaan yi fi nekk di bëri yëpp daan nañu daan seen i morom daan leen, mais bala ñuy daanu dañuy def fulla ak fayda. Làmb mook daanoo ànd, waaye du ma daanu loolu ku ko bañ da ngay dem sa fële ca judo ba karatéka yi. Mais làmb fii Sénégal fokk mbër mi daan, da ngay wuti di daan di daan ba daanu. Bés boo daanoo nag du la wàññi dara, du la wàññi dara, def nga li nga waroon def yëpp.
Lac de Guiers numéro 2 bii mooy dernier chance am comme ni ko gars yi di waxee.
Nekkul dernier chance am sax, mais pour mu ànd àggaat ci làmb tibbat ci xaalis bi ni ko nit ñi amee, foog mu wan xale mi ni.
Nu mu ko war a wanee arbitre sifflé mu def lan?
Dox ci kawam, dox ci kawam, xeex ak moom, jàpp ko. Mais bu taxawee di xaar di xeex ak benn benn, xeex ak benn benn, bu xeex ak benn benn mën na gañe xale bi ci gaañ ko, mais du ko mën a daan ci digg géew bi, du ko jaaxaanal, mën na kaa gaañ nag, parce que bi bëri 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 dóor la. Mais Ada Fass moom li mu la wax, bu bëggee daan Lac de Guiers foog mu yegg sa tànk yow, foog mu rapide, foog mu am doole, foog mu jaral ko ko. Parce que lamb daf lay jaral nga jóge lamb ji dem hôpital, lamb ji daf lay jaral nga jóge lamb ji say bëñ am yu si dañ, parce que béréb dóor la. Waaye bëgg a jóge lamb ji, am nañ ci ñoo xam ne kenn du laal seen kanam, ay saasumaan lañu, ay saasumaan lañu, bëgguñu ko laal seen kanam. Te am na xaalis boo xam ne boo koy am ci làmb nag foog ñu lay laal, làmb ko laaj.
Lac de Guiers dafa mel ni kon li muy def ci làmb da lu ci ëpp gëmu ko.
Non, gëm na ko, dégg la non, dooma daan lay wax, du wax dinaa la daan. Masuma kaa dégg mu ni benn mbër ci jàkkaarloo dinaa la duma dinaa la daan. Te loolu dafa bokk ci motivation. Nit boo ko ëppee doole nekk di benn benn moom day yàgg. Loolu moo andi comme am ak Siteu, comme am ak Siteu. Am na foo xam ne bu ko fa Lac de Guiers de, xam nga bu ma la ëppee doole, doole mu ngi feeñ ci jàppante. Waaye bu ma jàppul sa ngemb jàppoo sama ngemb, doole du feeñ, loolu du feeñ.
Bu Père Lo indiwoon Lac de Guiers numéro 2 arbitre sifflé, loo koy wax?
Dama koy ci entraînement bi laa koy wax ni ko soo daanul combat bi dutuma la entraîner.
Ah.
Dama ko koy wax waaw. Parce que am na combat yoo xamante ni du combat arbitre di yëkkati loxo.
Du combat match nul.
Déedéet, du combat match nul, du combat yëkkati loxo. Parce que mënoo fi nekk mbër mu mag war a am xaalis ci làmb yi, say morom di am xaalis bàyyi la fi, mënul nekk. Da ngay jël sa bakkan bi nga jaay ko, jël sa xaalis ci làmb yi yaa ko moom.
Parce que yaakaar naa ci combat am ak Yékini ci la gëj am, ci la gëj daan.
Yékini sax moo ko jël si mu plaqué ko daw ak moom. Mais Yékini boobu mu ngi ci fin de carrière, da doon defar carrière am rek bàyyi dem làmb ja. Mais mu ngi bu doon ci diggu carrière yu Yékini mënul bouger Yékini ci loolu, mënu ko. Mais moom mbër la, parce que képp kuy bëre mbër la, mbër la ndax neexul daan, waaye moom it du wax ni dinaa la daan, te dinaa la daan dafa bokk ci làmb ji, dafa bokk ci làmb ji de.
Ah mais man père, li waxtaan bi di neex yëpp, maa ngi dégg boobu léegi nga insisté mooy 80 kilos boo ko amee mën ngaa daan ku nekk. Waaye mais père, des fois nit ñi li ñu gëm ak yow li nga gëm ci combat bi dafa xaw a jafe quoi, parce que amul kenn ku may dégg mu naan Ada Fass mën naa am ci Lac de Guiers sax rëpp.
Parce que ñooñu dañu xamul làmb, dañuy far rek làmb.
Boo ko bëggee analyser wala nga bëgg xool ko, nit ku nekk da nga koy wax lu moom. Lamb amul sentiment, lamb amul pardon. Lamb lu mu la may ci biir géew bi, boo ko jëlul si ki ka may jël ko, daf koy jël. Te mbër bay préparer say bokk yëpp ànd ak yow, oto yi topp la, loolu rek jar na jaay nga jaay sa bakkan. Ponkal nag ku ko yeb ñaara ca na muy doxe la. Boo gisee mbër yu ndaw yi ku jóge laaj Lac de Guiers wala nga laaj Siteu, nga laaj ñoo Lac de Guiers, Siteu ak ñooñu di ko laaj, parce que pour mu daan la, moom moo dul jël décision daan la. Du wax danaa la daan mukk. Masuma kaa dégg signature mu ne dinaa la daan, te danaa la daan dafa war a ci làmb, dinaa la duma, dinaa la daan dafa war a am ci làmb. Te nit lu mu mën nit daf ko koy wan. Bu arbitre bi soufflé woon rek mu dox wuti la Ada Fass, du ñu am 5 minutes. Du ñu dafa war a dox ci kawam jàpp ko daan ko. Su ko defulee daani performance moo waxoon na ma ko fii, li mu daan am rek lay am et arbitre bu yëkkati loxo. Te xale bi bu demee ñaari yoon, ñetti yoon, premier round 10 minutes yu njëkk yi bu ci daanu lay xale bi day téye boppam. Jàppal li ma la wax de, 10 minutes yu njëkk yi bu ci daanu lay xale bi day téye boppam. Non, xale bi day téye boppam, ma ñi mu àndal ñoo koy wax téyel sa bopp, kii rek nii rek lay bëree. Bu boobaa da ngay téye sa bopp. Moo tax moom Lac de Guiers balaa kaa wax nañ booy bi téyel sa bopp, premier round njëkk yi rek lamb ji war naa jeex. Ay moroomam yëpp noonu la ñuy def, xale yu ndaw yi ne leen ko def.
Waaye bu Père Lo doon préparé Ada Fass numéro pour ko indi ci mu bëre Lac de Guiers boo xam ni moo la sut, moo la ëpp, ba pare neexut a bëreel, ak par rapport ak Ada Fass ni mu toll, loo koy digal?
Li ma koy dugal mooy xeex ak moom, xeex ak moom ba xeex mi naa mu sonk. Ada Fass mënul am dara ci Lac de Guiers tànk agul tànk yi.
Mais père, Ada Fass xeex ak Lac de Guiers, est-ce que mënu ko indil ay problème par rapport ak ni mu toll?
Na ko indil lu mu mën doon, na ko indil lu la mën doon. Su ko mënul daan ci premier round bu njëkk bi, na ko bériloo ba mu ba na ko bériloo ba 10 minutes yu njëkk yi jeex. Soo nekkee 80, soo nekkee 100 kilos, ma nekk 80 kilos, 85 wala 80, mu am 15 kilos différence. Su ma mënee bëri damay téye sama bopp di la bëriloo, di épuiser la ba nga xam ne bu ñu taxaw si bësul doo ma ëppale, ndax boo sonnee doo ma ëppale. Te Lac de Guiers gëj na bëri. Ada Fass bu bëggee àgg ci ay moroomam, ma ni sa tànk yi lay jëm. Lac de Guiers ko àggul sa tànk yi doo ko daan, parce que wet gi dafa gudd. Wet gi te yooyu yëpp da nga koy calcul. Te am na si mbër yoo xam mën ñoo song, mën ñoo song.
Mais Ada Fass song boobu ngay wax, yaa ngi koy gis ci moom?
Moo làmb ji moo ko laaj. Su ko mënulee na dem wuti ku koy entraîné mu mën a songi. Su ko defulee mën na am dara ndax yàllaay maye. Mais Lac de Guiers ku bëgg a daan foog nga àgg si tànk yi.
Mën nañ ci xaar match nul combat bi?
Match nul mënu cee ne. Arrêt de médecin mën na see am, arrêt de médecin mën na see am. Lac de Guiers moom daf ko war a duma mbaa mu daan ko mu tëdd ba mu jaaxaan. Su ko defulee Ndakaaru bàyyi woon nañ ko, waaye dañu gën a bàyyi. Dañ may daan te yaakaar ni ku ko wax dëgg da nga ko contre. Non, non, non. Nit ñi ñuy tàcc kenn may leen tàcc, ñoo liggéey ba ami tàccu. Yow mii boo bëggee ñu lay tàccu da ngay liggéey ba ami tàccu. Say morom mënuñoo bëri ay 100 millions, 200 millions, ba ñu koy wax ay 80 millions, nga yem ci combat yooyu mu jóge xale yi bëgg a jaar ci yow di jàll. Loolu mënul nekk, mënul nekk, Badou, mënul nekk.
Mais ci côté mystique buñ ci ñëwee, mystique mën na feeñ ci combat bi?
Xam nga mystique, wax naa ko ci benn télé de la place, mystique benn quart la ci làmb.
Day mottali.
Day mottali, mais li muy daan mbër barewul de, ci la bokk nag. Parce que man maa ngi nii sama takkaloon gàllaay ci Sénégal yëpp, xale yi ma ëpp doole dañ may daan. Kon mbër dafa war di entraîner na am doole. Badou, gis nga mbër bu bëggee am doole, bu muy wër di lekk ci kër jàmbur yi, mbër du xaaraan. Mbër nu mu toll ren bu déwénee daf koy ëpp.
Daa war a gétt.
Maa la ko wax, mbër warul nelaw ci kër kenn budul seen kër. Boo bëggee nekk champion da ngay bari fo laqatu, doo lekk ci kër jàmbur yi. Tubay joo sol ren boo bu déwénee nga summi ko sol beneen, da nga koy maye.
Liggéey baa tax.
Waaw kay, kon yow nan nga ko. Moo tax mbër day moytu di riyanke.
Ak doole yu mu mënti am, diriyanke ko mën.
Diriyànke de baaxul ci kenn.
Diriyanke moo mën mbër. Mbër mi ñu fiy coow nga dégg muy daan ba yàgg mënatul daan kenn, am ko am na diriyanke bu ko làq di ko gaañ.
Dëgg la de.
Am na diriyanke bu ko làq di ko gaañ.
Maam Cheikh, maam Cheikh, yaa ngi dégg, diriyanke boo ko toppee caméra bi sax doo ko mën a téye.
Diriyanke di la jox. Diriyanke da lay jox yàppam nga lekk ba suur, mu jox la boisson nga naan, jox la ko nga ñibbi, c'est pas cadeau, mayu la ko de.
Dëgg la de.
Kon mbër mu ci bëgg a man say moroom, xam nga jabar du yàq jigéen, du yàq góor, déedéet.
Loolu dëgg la, dégg naa ko.
Du yàq góor. Mais mbër moo xam ne amoo jabar di wër di xaaraan fu nekk nga afatu di guddee tëdd, ku mujj tëdd si dëkk bi yàgg yow lay mujj gis nga bëgg a daan say moroom.
Wër di xaaran mooy lan quoi, xaaran?
Mooy da ngay fekk añu jàmbur la ñu ne kaa añ, doo ci lekk ba suur, tëdd fa mar. Mbër du mar ay loxoom, mbër du mar ay loxoom, parce que dund ba day doy. Bu dund ba doyee doo mar say loxo. Yàpp boo déggee kii yàpp muy lekk képp ko ci mburu, lekkoo yàpp, yàpp dañ koy tiim. Yàpp boo ko bëggee lekk dañ koy lakk tiim ko. Yàpp day ànd ak yax, waaye yàpp muy lekk ci mburu, non non non.
Mais li mbër laaj pour nekk champion dafa mel ni jafe na de.
Torop. Da ngay tëdd nelaw heure, déggal say waajur. Soo amee grand frère bu ne ci làmb ji, boo xamee ne yéen a bokk kër, bu la nee demal tëddi, demal tëddi, la mu lay waxtal moo gën ñi ngay wut. Xale bu ndaw bi sax bu mën ngay foog man mu tëdd, parce que entraînement boo fa jógee da ngay sonn. Dem entraînement ak entraîné bokkul. Beaucoup d' entraînement, beaucoup de résultats. Non entraînement, non résultat. Loolu mënul am. Mënoo man say morom ci entraînement ba bëgg bu tëdd dëkk bi wër, mënul nekk. Te mbër mu ndaw du pare, du préparé, day pare. Bu ñu ko nee combat ngi rek mu jël léegi bëre ko dans 2 semaines, parce que fekkoon na ko mu bopp am la ñu naan suñu yaram wi. Mais attention, ah, mbër yu ci bare ngi di bëri amuñu condition physique bu doy, parce que nanguwuñu ku leen diriger entraînement. Te entraînement da ngay am entraîneur bu la yéene ngay liggéey ngir nekk sa gannaaw. Balaa sa doole jeex nga am loo mën a toogee ëllëg mu yor la ëllëg. Loolu moo war mbër.
Daa mel ni mbër bareetul de.
Bareetul, bëgg làmb moo bare ak ñàkk métier dugg ci làmb ji. Mais ñi nga xam ne day nekk ay mbër, boo leen gisee rek dañuy am ci làmb ji dara. Mais dàq nañ la école, nga gis mbër yi entraîné, nga dem di entraîné ji, loolu rek. Mais ñi nekk ay mbër dañ ci jot seen wërsëg, kenn mënu leen ko tey jot, parce que dañ koy jox li war. Mbër da nangu ko ko critiquer, mbër da nga dafay nangu ko ko wax wax ju ko naqari yëpp ngir muy tëdd tëdd rek, ngir muy bëri. Bu amee combat mu teg ci bakkanam. Waaye da nga bëgg a gaañ, bëgg ngaa dóor te kenn du la dóor, loolu moo ne. Bëgg a dóor bëgg a daw, nan la ngay dana la korpañ bi du dal, du dal. Bëgg a dóor bëgg a daw, korpañ mënoo dal. Kurpañ bi da nga koy xaar, boo ko xaaree buñ la ko dóoree, waaye boo ko jekkalee, boo ko dóoree mu dal ko. Mais bëgg dóor bëgg a daw, fooy dóoree doo dóor dara.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, dimanche 9 février ci arène nationale, Dieye Production moo ñu fa woo, ndaanaan war a ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex yi. Mbokk yi, sept grands combats la ñu Dieye Production andil ak trois combats préliminaires yu doy waar. Grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi. Drapeau Fadel bu Dakar Buzz, Fadel social. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible. Boobu nag mooy drapeau Lirou Diane, monument Guédiawaye, doomu ndeyu Jéy Seen. Daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg. Drapeau Momo, le jeune animateur de Zik FM. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kayre. Doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo. Ahmed Lagrose jàkkaarloo fa ak Sokh 2. Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar. Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger. Jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda. État jàkkaarloo fa ak Boy Kaza. Mbokk yi, loolu la ñu Dieye Production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale. Entrée supporter ba mu ne 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico, King Boisson, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale. Ku xam Dieye Production xam ko ci événementiel waaye.